Mu nekk li nga xamante ne day nekk luy xew ci jamono, ajaratu Betty Mbuub, ba ci réew mi ak ci fépp. Da ngay gis kuy fiire nit ba di ko rey, ndax bu yàggul dara yaa ngi dégg ki nga xamante ne daf doon fiire jabaram ba dagg loxoom, wala ñu ne fiire na jabaram ba jam na ko, wala fiire na jabaram ba soode na ko. Mu nekk ay acte ñaaw yi nga xamante ne ni day faral di am ci diggante ñaar ñi nga xamante ne ni dañu bëggante. Sa jabar tàggu na la ne la damay dem bërëb sàngam, nga koy topp. Gis nañ ko fi ba tàyyi.
Waaw waaw.
Te loolu man mi teg naa ci bët ba tàyyi te ñàkkul ngeen gis ko.
Léegi nag toppeetu nu téléphone yi la ñuy xëcc di xool. Léegi kañ moom téléphone yee toppee.
Voilà, téléphone yi la ñuy xool, wala sax ñu def seeni façon caméra yi nga xamante ne nii macha Allah technologie dafa avancé ba nga xamante ne li nga bëgg a def da nga koy def te doo ci sonn.
Waaw.
Ñu bëri ñu ngi espionné seeni jabar, di teg ay dictaphone, di enregistré ay wax, di enregistré ay image. Mu nekk acte yi nga xamante ne ni day ñaaw. Naam, ku bëgg nit ki am nga pour fiire ko, mais fiir aussi dafa am yoon ni ngay fiiree.
Fiire
Fekk gisuloo li nga xamante ne ni jar na ngay fiire. Pour man fiir bi jarul ngay yegg ba ci rey wala di gaañ wala di dóor ki nga xamante ne moom nga nekkal te amoo benn preuve. Bu amee preuve nag sax, santuñu la nga dóor, santuñu la nga gaañ, waxantuma la ak ba nga xamante ne ni gisuloo li nga xamante ne moo di sa jabar mu nekk ci ñaawte wala sa borom kër.
Jéggalal rek, baal mu dem.
Ndax bu ñu nee jigéen ne góor, waaye fii jigéen la bi nga xam ne dañ ko sonal ndax fiiraange, muy Juhi Chawla. Ma espère que ne dina neex indophile yi, ndaxte nag xam nañu film Daraar bu baax a baax a baax. Gannaaw mënuñu am image nag, India Show rek nii lay xel di demee. Suñu invité bu ñëwul ñu indi leen ay image fas yéene cee waxtaan.
Koo invité woon?
Waaw, sama invité du ma wax turam parce que comme daf ma fausé, damay bàyyi noonu rek.
Non, wax ko.
Non, bàyyi noonu rek.
Xamul ni télévision rendez-vous la.
Ankay, c'est pas la première fois ñu may fausé, xam nga ci dara fii.
D'accord. Kon danga koy suturaal. Ah waaw, kon baax na Alaaji.
Voilà.
Waaw, fiir de mbir la moo xamante ni mbir bu doy waar la. Mais nag munul ñàkk. Mais bu jigéen ba nee naa booba yoon la.
Bu jigéen bi yoon la.
Jigéen fiir fiire jëkkëram. Waaye jëkkër moom bés bu demee ba commencé di fiir ci jabaram ba am yenn soupçon yi rek laa, loolu leneen la, loolu lu garaaw la. Ñenn ñi nag ñoo koy teg seen bopp parce que dañuy ñëw cib koñ fekk gelu gaa yi ñu takk ko.
Waaw waaw waaw.
Ba noppi nag du seen fit du daal parce que xam nañ ndaw si ni nga xam ne noonu la nekkee woon.
Dëgg la.
Tout le temps mi ngi doon wuyu fii téléphone, di nekk fii, di nekk fële. Même bu ndaw si jubalee, ñoom seen xel jàpp nañ kii ñu takk jub.
Imagination we.
Léegi dañuy imaginer lu ne. Bu ndaw si di wuyu téléphone, mu naan ku muy wuyu. Bu fekkee ne ma ngay envoyé audio, mu ne kan moo ko envoyé. Bu tëddee ba guddi di liir kii, mu naan kan la. Xam nga dem ba nga xam ne da nga nekk ak sa jabar di ko enregistré, di fa teg ay enregistrement pour boo ñëwee di xool li mu doon wax. Xam nga yooyu catastrophe la. Dafa am foo xam ne bu fa nit ki nekkee catastrophe.
Am na fi nag.
Te pareen saa yi mën nga enregistré dégg wax joo xam ni li mu ci jublu ak la nga dégg du benn.
Bokkul.
Pareen saa yi loolu erreur yu bari nit ñi dañuy def loolu. Ba nag nga mën cee nag dem nag sànq non, mën nga dégg leen wax joo xam ne li nga ci dégg
Nga ne mën nga dégg la wax joo xam ne je t'aime moi aussi mën nga ko déformer def ko beneen sens.
waaw, mën na nekk leneen.
Ah
Waaw, mën na nekk leneen.
Sa sœur mën na la ne c'était mon frère.
Mën na nekk leneen.
Ça.
Kan lay waxal?
Mais lu muy firi sax, lu muy firi?
Kan lay waxal ak kan?
Ah,
Yéen ñi da ngeen di wax seen morom kii bébé
je t'aime wala bisou
Non ah ah
kii je t'aime, da ngeen koy wax, dañ koy wax, jigéen ñi dañ koy waxante.
wala bisou wala bisou wala bisou.
mukk.
Je t'aime bi bul xam ci ban sens la.
Ah waay yow,
Am na sens yoo xam c'est que dama la bëgg a wax ne la
Yow.
Wala merci maman chérie.
am na sens yoo xam ni, am na sens yoo xam ni loolu jarte loolu quoi.
Dëng ba dee.
Boo fa daree egg, defal attention, génnal ci, arrêté sax mbir mi, dem wuti ci keneen moo gën. Parce que bu fekkee da nga nar a sëy nit koo xam ni wóolu woo ko vraiment, nga nar a continuer, nga ne kii da nga bëgg rek moom restant de te kii sa giirug dund da ngeen a war a ne te wóolu woo nit ki.
C'est ça. Ngiru dundu.
Waay waay ngal la nag ten koo ba sinon sa dund du neex, sa dund du neex.
Waaw.
Tey leen dafa am sëy bu demee ba ay dóor di ci war a am ak yi loolu nga ba ko,
Yemale ko si fii rek.
Gaañaate waaw.
parce que nag am na foo xam ne moom vraiment kii, mais loolu mooy pareen saay bu ma la amut moom même bu dut man doo am keneen.
Lekkoo ci ndab li xëpp ci suuf.
Waaw, loolu mooy li nga xamante moo ci ne quoi. Donc na nit ñi di delloo si seen xel. Voilà.
Ayca sooy bu.
Am na solo sëy bo.
Waaw,
Waaw, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue ci jàngat bu pertinent bi nga xam ni def nga ko.
Waa kuy large nii jërëjëf.
Jërëjëf.
li ngay wax, li ngay liyaar la ñu xamut ñun.
Didi kii Fatou Dieng indi nga lu am solo. Gis nga Yàlla moo njëkk a fiir ñëpp.
Yàlla mi aaye su aaye bu mu ñëw fekk fàjj mu toog nga jox ko loxo wala ngeen jegewantoo bam ne la bul laal bul jege sori loo ci man moo gën.
Ngay tererari nii rek.
Yàlla njëkk a fiir ñëpp. Yàlla njëkk a fiir ñëpp ba ni la sa doom am na âge bu ñuy toll. Bu leen bàyyi ñu bokk benn lal bay sàngoo benn mbàjj, kon Yàlla njëkk a fiir ñëpp. Ndax lu tax mooy diggante góor ak jigéen. Suñu mag suñu Fàllu Cissé moo ko daan wax, nee na sexe magantewul, sexe seexluwantewul.
Yéen ñëpp naan di
Confiance moom dafa nit ki moom bu dee amoo ko ci.
Saa dinaa la ñopp ci, dinaa la ñopp ci place.
Mais émission la yëpp la woo kóolute boo wóolu.
Jacques, bu ma large.
Voilà.
Bàyyi ma ma lijjanti li may lijjanti.
Moom mooy loolu. Waaw, aywa yegg
Xam nga ki fiire lool ba fiire ay xale ba ni la bu ñu tollee âge bi bu leen bàyyeeti ñu tëdd bokk benn mbàjj, kon kooku Yàlla njëkk a fiir. Lim ci jublu nag mooy dafa am yu bëree bëri yu mën a jaxase xelu nit. Gis nga nit ki am jëkkër muccul ci ñu fiire ko, ndax lu tax?
Waaw, kóolute.
Waaw, bàyyi sa sa bàyyi loolu.
Ça Ça arrêté waay.
Nee na mi ngi loolu.
Sa
Yàq émission bi.
Waaw, bàyyi loolu rek, bàyyi loolu rek, parce que loolu mënul ñàkk di fàjjen. Man su dee tey damay yor sama jabar, su ma demee ba fiire ko rek, mooy dafa am lu bari lu may gis. Dafa am lu toj dëkk bi. Soo ko dundul yaa ngi koy gis.
Dëgg la.
Ci entreprise yi, ci marché yi, fu nekk yaa ngi gis nit am jëkkëram bàyyi ko fa, dem ci mbedd mi di def leneen. Kooku say su jëkkëram yëgoon ni mi ngi koy def leneen da koy fiire. Fiiraange nag su demee ba comme film bi nga wax, fiir sa jabar ba médecin bi koy suivre sax nga mën ko rey ndax fiire ko.
Nga rey ko. Merci, yaa ngi ci thème bi.
Loolu moom loolu leneen la, kooku moom dafa feebar moom. Kooku dafa feebar.
Yow moom yaa ngi ci.
Waaye nag defe naa ni
Mooy ñàkk kóolute rek, confiance, manque de confiance.
Macha Allah.
Day Waaw.
parce que ki feebar non saa nag ki feebar. Soo dee ba di ko fiire yow wératoo, yow dañ laa war a faj.
Ki non, waaw, loolu man ànd naa.
Yow sa jabar, yow sa
Moo tax man loolu dama ne la kooku di def loolu dafa nekk nit koo xam ni wérut.
Waaw.
Ñàkk ku wóolu jabaram, ñàkk koo jox confiance. Yaa ngi dégg.
Mais bàyyil baatu kóolute bi la bétti di aaye, bàyyil baatu kóolute.
Mais looloo fa nekk ko fi kóolute.
Manque
Mënuñu ko daw. Léegi kenn mënut a manque confiance parce que moom dafa amul confiance ci ki war a ñëw après.
Waaw déedéet, mais dama ne tey par exemple man su fekkee damaa am ku may faj sama jabar, ma dem ba médecin bi koy suivre, wóolu ma koo jox sama jabar jooju, kon man damaa feebar.
Dëgg la.
Parce que sama jabar la. Ma xalaat ni man sama soxna par exemple ki koy suivre sax ah gynéco bu góor la.
Fatou te mu Te mu di leen ko di léegi ba nga dee parce que la mu war a waxtaan ba def micro trottoir.
Mais Didi dégluwul de, Didi dégluwul sax man yow saa.
Mais yeggaleel confiance.
Pare nga, pare nga di nga pare nga.
Li muy liyaar yëpp ci plateau bi mooy bu fi kenn wax confiance. Daal ne nii ma jigéen ma jigéen.
Ma wax bu ma naree wax sama soxla Jacques di ma large.
Nee na ma Nee na ma confiance.
Jacques bu ma large. Ah.
Bul wax confiance.
Ñëwal fii.
Rek ngay wax di daal confiance te lépp confiance.
Bul wax yow ñëw ma jigéen ñëw.
Am na solo soo yibo, macha Allah. Arabisa bi fa nga fël nooy na nepp, macha Allah, ndax xam-xam bi génn na, macha Allah. Aca ñëwal ma jigéen.
Waaw.
Li nga wax si waa Muy que ni
Confiance.
Fiir la wax.
Muy que ni dafa dem di fiire jabaram ba wóolootul ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo koy faj ba mu leen di rey.
Ñoo ko wër.
Parfois obsession lay doon. Comprendre nga? Nit ki dafay obsédé ci nit ki ba du bëgg ku koo xamante ne ni ku ko jege sax dafay yaakaar ne daf koy lii.
C'est ça.
Loolu nag ay acte la yoo xam ne daf lay mëne nga dem si bay di def acte yoo xam ne ay acte de vandalisme lay doon. Mu nekk mbir yoo xam ne dafay dem ba daf lay posséder, dafay comme Satan.
Daf lay moom.
Voilà, c'est ça, daf lay moom ba yow ku jege sa jabar rek jàpp nga ne yow kooku noonu am na leneen lu mu woo sekk ak moom. Parfois nag boo si génnee obsession beeg li nga xamante ne ni moom laa la wax tout à l'heure, parfois ku jigéen ki comportement am bu muy am envers ak son mari moom mooy faral di tax ku góor ki moom tamit parfois fu mu mënti nekk du
Nit dem na ci médecin mu di ko faj ñu mujj di génn.
Waaw, loolu am na. Ma ne la moo tax ma ne la parfois boo ci génnee obsession bi, parfois ku jigéen ki ni muy comporté woo ak yeneen nit yi peut-être am na lu mu njort.
Nit faju na ci nit ba yàgg mu Day am na, dama day am.
Voilà.
Comme li mu wax nii laa ni loolu day am.
Lu mu njort si jabaram ba tax moom mu xaw a mel noonu. Waaye am na yenn yoo xamante ne nii fu ngeen demee ba nar fa àgg rek, vraiment ku nekk mën nga jël sa yoonu bopp quoi, parce que boobu foofu mbëggeel amatu fa, parce que leneen lay jur.
Dëgg la, dëgg la, ci ñaaw njortu bu ëpp moom mooy indi yu mel noonu, ndax ku jege sa jabar nga ne
Mën ngeen di jëw yéen.
Waaw.
Maanaam macha Allah, am na fu ko ndaw si di waxee sax ne ko bu may dem xew sax jàpp nga ne maa ngi jàdd, su may seeti sama yaay jàpp nga ne maa ngi jàdd, bu ma duggee si toilette bi sax fu bëri nit yaakaar nga ne maa ngi wax ak góor à côté.
Loolu aussi ñaaw njortu gu bari.
Waa, ñaaw njortu bu ëpp la, maanaam waa ji dafa mel ni ku feebar, ku xeetu Nga xamante ne
Yemul
Waaw, fiir.
Moom lay def te loolu day am li nga xamante ne Moom lay dal.
Sa xel du rafet ci dara.
Fiir naam baax na, mën da ñàkk comme niñ ko waxee, waaye nag bu ëppee rek day yàq. Waaye ki nga xamante ne aussi yaay ànd ak nit ki, yow yaa war a def ay gestes yi nga xamante ne ni day dalal xelam, ndax nit booy ànd ak moom del jéem di dalal xelam. Bu dee que ne ki nga bëgganteel jox ko sa xol mu jox la ko, rawatina ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo joxante seeni xol.
Waaw, ayca.
Eh waay.
Ayca, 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 ñëwal. Waaw, eggalil nga cité.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Fatou génne na ma ci.
Yow moom di nga mën a yaatal lu baax ci fiiraange moom. Yow moom fiiraange di nga ci mën a indi lu yaatoo yaatoo yaatoo, xam
Xam nga xel mi day dem parfois.
Lu tax loolu?
Yow plateau bi yëpp ku wax nga ne ko nii.
Kon waxagul.
Waxagul.
Déedéet, en fait kii wax na ko, xam nga saa.
Waaw.
War na Yàlla du nit.
Waaw.
Man xam naa ni du nit.
Waaw, léegi yow buy yow dugal ci fiiraange rek, bul dugg ci beneen bi nga ñuy aaye, moo tax ma ne di nga mën a yaatal. Ñëwal.
Mënuma ci yaatal, eggalil nga doon.
Déedéet, ajaratu di nga ñëw nag, sénégalais.
Non, ku bëgg, ku bëgg.
Nag macha Allah.
Waa dëgg la, man li ma ciy wax presque ñëpp wax nañ, mais ku bëgg da ngay fiir. Mais liñ ci bañ mooy fiir boo xamante ni da lay defloo loo xam ne yow boo ko defee ba pare di nga ko regretter. Soit nga fiir rey, wala nga fiir gaañ, wala nga fiir.
Loolu yëpp lu koy indi?
Fiiraange rek. Fiiraange De manque la.
Manque de kii? Confiance.
Déedéet.
Confiance bi de fële la ko bëgg a téye ba fële ñëw ay confiance waay. Daanaka li ma war a wax fee wax naa ko fi ba noppi.
Fatou, Fatou, lan ngay tëjee? Waxal.
Ajaratu jërëjëf, ndeysaan.
Non, boo jeexul ma laaj benn question.
Ah, laajal, laajal.
Ko, waaw.
Laajal.
Dama dégg ñu ne indo yi dañuy tooy, boo nee damaa bëgg jabaru indo, ñu ne yii ñooñu dañ lay gaaw a rey parce que dañoo fiir. Lan moo tax indo taral ak fiir ba mën laa rey? Lu tax?
Waaw, loolu moom ñun ñi mën nañ cee wax. Ci côté fiiraange. Ndax
Déjà jigéenu Inde naturellement dañu fiir ba mu ëpp.
Non, du jigéenu Inde kese, mais góoru Inde ci boppam, xeet boobu, maanaam liñ leen di woowe ci mbëggeel, loolu mooy li nekk, maanaam dañoo taxe ba mu ëpp.
Mën a bëgg
Ah,
Waaw, loolu am nañ expérience bi, dund nañ ko aussi ak ñoom. Kon loolu lu am la parce que Inde dañu fiir.
Ah, c'est vrai, doon nga liggéey ak ñoom yow.
Waaw, doon naa liggéey ak ñoom, mais sa yoon naa aussi ak ñoom.
Sëy naa ak
Maanaam xam naa seen façon de vie.
Ah,
Nga xam ne ñoom maanaam buñ la fiiree jaral na leen ñu jël seen yaram di ko dagg, wala sax ñuy bëgg cëppeelu ci ay deuxième étage ak yooyu. Yooyu lu ñu teg bët la, du loo xam ne dañ koy wax ni, mais dañ ko dund.
C'est vrai.
Mu nekk yi nga xamante ne boo nekkee ak ñoom sax da ngay dem ba
Yow kañ thème bi yaa ko moom, yow mën nga ñu cee waxal li ñu
Waaw, da ngay dem sax ba ragal, da ngay préférer sax nga bàyyi kene nga nekk ak ñoom, ndax da ngay dem ba naan est-ce que li nekkati na sécurité, ndax kii bu deewee ndax sama jëmm fii yow la ñu tëj.
Jël thème bi yóbbu ci Waaw.
Loolu man dund naa ko ak ñoom, te ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne am nañu ak ñoom relation dund nañu ko ak ñoom.
Ñoom bu fiir gi ëppee daal duñ la rey, seen bopp la ñuy rey.
Mën nañ rey seen bopp, mais mën nañ la rey, loolu mën na nekk.
Ki rey médecin kañ bàyyiwul.
Waaw, loolu dëggantaan dafa am ci Inde. Inde moom dañuy bëgg bëgg bu sincère. Buñ la bëggee moom ay dof la ñu nekk, comme ni ko ñëpp xamee. Loolu moo nekk.
Waaw, kii sax boo ko wax mun la mbëggeelu indo la.
Voilà, mbëggeelu Inde, mbëggeelu Inde day sincère. Kon gars yi nga xamante ne ni ñooy nekk ak seeni soxna wala seeni gel di leen fiire ba yegg ci yenn yi. Am naa copine bi nga xam ne copain bi ba mu fiiree ndox bu tàng la jël tuur ko si ay loxoom.
Copine bi.
Waaw, non, tuur ko moom ci boppam.
Ah, ci boppam.
Copine am rek, copine am.
Copine am tey sama copine boobu mu ngi Belgique. Mais waa ji loxoom ci boppam la tuur ndox buy bax.
Non, xaritam la.
Beneen jour ba ma gis muy mbëkk miir miir carrément, waa kër gi ñëpp di yuuxoo. Dëggantaan mu nekk nag ay affaires yi nga xam ne boo ko xamul ni da ngay ree, da nga naan li est-ce que c'est possible?
Am na.
Mais nit ñi nga xam ne dund nañ ko, gis nañu ko wala jege nañu ay Inde, dañuy xam loolu, ndax ñun yàgg nañu.
Buy kii dañuy mbëkk mi.
Waaw, daanu jël bi ngay gis ni ci Baye Fall yeeg. Macha Allah.
Inde dañ koy def.
Inde dañ koy def, waaw.
Mais ñoom ci mbëggeel lañ ko jëmale.
Waaw, côté mbëggeel moom dañ fay daanu jël. Waaw, man mi sax tuuti ñu wàllaale ma, ndax am muy defee tuuti rek ma commencé mbëkk.
Yow mi.
Def yëfu mbër. Waaw, ajaratu. Lii la ñu indi, macha Allah.
Am na solo.
Mu nekkoon Firma Dara diggante Rishi Kapoor, Juhi Chawla, Arbaaz Khan ci mbëgge rek, ndaxte nag àddina lépp bëggante la, waaye nag nañ ci demee ak dal ak teey. Ñi nga xam ne ñu ngi fiir rek ñu wàññi fiir yu ëpp yooyu nga xamante ne ni moo leen di yóbbu ñuy rey wala ñuy def ñaawteef ki nga xamante ne moom la ñu nekkal. Ñi nga xamante ne aussi bëgg nañ leen, ñu daal di yërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg, ndax dama koy wax, xol du oom ba ñu koy bës. Ki la bëgg lam la jox, dama naan rongoñ fa muy jóge ci borom dafa sori. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, di joxe dox daje ba mercredi prochain, ndegem neex na Yàlla suñu borom. Ajaratu Betty Mbuub.